Kon ginnaaw ba ñu waxee bismillahi rahmaani rahim, sant Yàlla, julli sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakunam bu mag ba, nuyu mboolem ñi ñuy déglu yépp ak fu mën a nekk, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag nu am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci lenn ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye nu fas yéene ànd ak yéen nag ci loo xam ne Cheikhul Xadim, sunu sëriñ, sunu yaakaar, Cheikhul Xadim mi nga xam ne dundam gépp da koo jeexal ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonente bi. Salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maxa sisaayi ca Mawaahibu Naafi. Juróom benn weer yi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, juróom benn weer yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne tamxarit, digg gàmm, rakka ji gàmm, rakkaat ji gàmm, maamu koor, juróom benn weer yi lay xasida yi tagg yi. Da tàmbalee nday koor, baraxlu koor, koor yi digg tabaski, juróom benn weer yooyu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te loolu wax na ko fu bari ci am mbindam. Waaye daal mën ngaa wax sax ne dundam gépp daal tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak julli ci moom. Ndax juróom benn weer yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy mixé ak julli ci yonent bi, li yam sidaahun bi salaati musiya. Waaye juróom benn weer yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy booleeg di ko tagg, usalli alayhi bi madihin mu lii def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ni gisaguma ku ko def ci qualité ak ci quantité. Tàmbalee ko ci bidaayatul xidma, muxaddamatul xidma yépp, waaw, muxaddamatul suxra, an nasmiya ak nasriya, fathul xafaar, nuuru daarini, jaalibatul maraaxib, ak mafatihul bishri, ak taysirul xasir, ak boo demee ci diwaanu salawaat nga gis dafa Cheikhul Xadim def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneen yoo xam ne moo la guñ ko, te lépp di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee taysir yi tam def ko ci julli ci yonent bi yu bare bare la, taysirul xasir, taysirul muyassirul maamul, lépp jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fii ba addinay tukki bis bu jot ay taalibe danañ jàng xasiiday Sëñ Tuubaa yi, te buñ jàngee xasiiday Sëñ Tuubaa yi danañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp day dem fii misaani xasanaati Cheikhul Xadim. Moo tax qualité ak quantité lim ci def ci julli ci yonent bi kenn mosu koo def. Waaye nag bind na ay téere tamit di wane lenn ci njëriñal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ca Masaalik, boo demee ca Majmahun Nurayni, boo demee ci Fawzul Mutiix, yooyu yëpp am na ci yum ci indi di wane njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ci lenn ci ay mbindam dañ ko fekk muy wane ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ca ñaaxee. Tey nag dañuy ànd ak yéen ci lim indi ci téere bu bi ñuy wax Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni. Te moom kat gis ngeen ca njëlbéen ga rek lam ca wax: haada kitaabun yusamma Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni wa kullu ma fiihi sahihun manqulun an siqaatin la daxiifa fiihi. Kon téere bi sëñ bi nee na li ci nekk yëpp lu wér la, luñ taxalee ci ñu wóor la, nga xam ne ak lompoñ amu ci. Bu ñu demee ca Majmahun Nurayni page 32, ginnaaw ba Cheikhul Xadim indee fiddaaw liy jot nit ki ci sawara te di jariñ néew bi, mu defaloon ko boppam ba muy dund, wala ñu defal ko ko ginnaaw ba mu faatoo, moom jotu ci sawara. Buñ ko defalee néew bi dafay jariñ ginnaaw ba mu faatoo, bu ko defoon mooy itam ci dundam da koy jariñ. Sëriñ bi nag nee na ay xaaj la wala ay xeet la. Laa ilaaha illallaah alxayratu 70,000 yoon, laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, nga xam ne yoonu njëkk bi rek ngay wax sallallahu alayhi wa sallam. Fi daw la Mu wax tamit ne bismillahi rahmaani rahim 10,000 yoon ak ñaar yi fiddaa la. Bi sëñ bi indee yooyu ba noppi nag la ci teg nag lii: wa mimma yunji aydan min adabi alqabri kasratu salaati ala annabii sallallahu alayhi wa sallama. Bokk na ci liy musle ci mbugalum bàmmeel bari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel na bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi nett la ci ne am na benn jigéen boo xam dañ koo gis ci gént, ñu di ko sotti godoron, boole ko nag ceene ko ak jasal ko ci doq gi ak jasal ko ci tànk yi. Ñu xibaar loolu Alxasanul Basri yi wala Bisri yi radiyallahu anhu. Ginnaaw ga nag Alxasanul Bisri yi wala Basri yi gis ko ci gént mu nekk ca lala àjjana sol mbaxana buur yi. Alxasanul Bisri ne ko: fa maa saw bu amriki, waaw yow lan mooy sa mbir? Yow fan yi ñu ngi la gis nga nekk ci mbugal, ma gis la nga nekk ci xéewal gii. Xaalat marrat bi maqbaratina rajulun fa salla ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana fi lmaqbarati 560,000 fi ladabi fa rufia anhum aladabu bi barakati salaati hada rajuli. Ne ko ñun daal benn waay moo romb ci sunu armeel yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, joxuñu ko. Ñun nag matoon nañ 60,000 néew ak 500, 60,500. Matoon nañ 60,000 néew ak 500 yoo xam ne fil azaabi ñi ngi woon ci mbugal. Waaye ñun 60 néew yëpp ak 500 néew yi, Yàlla teggil nañu mbugal moomu ci barkeb jullit ci yonent bi boobu, waaye julli jox ñu ko. Kon genn julli ci yonent bi xettali 60,000 néew ak 500 yu nekkoon ci mbugal. Waaw, kon benn julli ci yonent bi soo ko defee yéene ko kenn nit, nu tiyaabaam di toll, nu ay xéewalam di toll, nu ngëneelam di toll. Moo tax dara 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 melul ne nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko hadiya ku fi jóge. Rawatina allahuma salli ala sayyidina Muhammad salaatan tunajjina biha min azunubi wal kasali wal dalali wa tajarrui. Waxtaane woon naa ko fan yii ci ginnaaw, te ma ngi ca Muqaddamatul Xidma, ma ngi ca Muqaddamatul Kubra. Sama benn xarit da koo jàngal mbokkam xaritam bu faatu ñetti yoon, gént gis ko, mu ne ko li nga ma defal lu ma jariñee noonu fii ma nekk ci ba sax gisuma ko. Ba tey Seexul Xadim nee na ca Majmahun Nurayni am na benn waaye dañ koo gis ci gént, mu ne man daal ñaari malaaka yi, Munkar ak Nakiir, mooy ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel. Nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na wa kullu xalqin minhuma xat xaafa xatal malaayikatu laa xilaafa. Munkar ak Nakiir lépp lu Yàlla bind dañ leen ragal ba ci malaaka yi, te li ma wax amul wute. Nga xam ne sawtaahuma ka misli raxadin xaasif wa aynaahuma ka misli barqin xaatif. Seen baat yi daa mel ne dënn, Munkar ak Nakiir. Seen bët yi mel ne melax. Bu ñuy waxanteeg néew bi lu mel ne ferñeent mooy génn ci seen gémmiñ, te bu ñuy wax ak néew bi dañ koy gëdd. Allahu akbar. Nee na nag ñaari malaaka yi ba ñu amee yitte jëm si ci man, xaala bayni wa baynahuma rajulun tayyibu raihati, dafa am ku dox sama diggante ak ñoom, benn waaye joo xam ne xet gu neex la ne la yore, xet gu neex la yore. Fa dakarani xujjati, mu sama sama walay li ma war a tontu ñaari malaaka yi, mu sama ko. Fa dakartuha, waaye nag kooku nag ne ma fa xaale li anna saxsun xuliqtu bi kasrati salaatika ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne ko man nag jëmm laa joo xam ne nii dañ maa bind ci baril gi nga daan baril li ngay julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa umirtu an ansuraka fi kulli karbin, Ñu jox ma ndigal ne saa yoo nekkee ci xat-xat ak ay jafe-jafe naa ñëw dimbali la. Kon ma kooku doxoon diggam ak ñaari malaaka yi sàkku aw layam ba mu fàttali ko, kooku dañ ko bind ci baril gi waa ji doon baril lu muy julli ci yonte bi, ba noppi jox ko ndigal nag ne ko saa yu kii nekkee ci njàqare ak xat-xat na nga ñëw jàppale ko. Kon lii la sëñ bi indi ci Majmahun Nurayni. Li sëñ bi indi ci Majmahun Nurayni nag jeexul, danaa ci ñëwaat ak yow suba insha allah. Mbokk yi, fi ñuy jeexalee suñu waxtaan tey mooy loo xam ne al imaamu Saxaawi radiyallahu anhu moo ko nettali. Te loolu dañ ciy xamee ne baril ak saxoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana àgg ba setal nit ki, ba musal nit ki ci sawara. Loolu nag al imaamu Saxaawi moo ko nettali, jële ko ci an baxdi ahlil ilmi al ajla wa huwa abi Abdurahman. Mu ne dafa mas a fekke kenn ci gaa yu baax yi mu toll ci sukuraat, waaye ñu jékki-jékki gis ci wetu boppam aw kayit woo xam ne ñoom teguñu ko fa, binduñu ko fa. Ñu bind ci kayit wa baraatun li haada al abdi saalih min an naar. Ñu bind ci lii de day wane ne jaam bu sell bii mucc na ci sawara. Kayit woo xam ne ñoom teguñ ko fa, binduñu ko fa, ñu gis ko fa. Imaamu Saxaawi nag moom bi li amee daal loolu yéem ko lool, mu yéemu ci. Mu laaj nag kooku toll ci sukuraat tañ bindaloon ko kayit woowu. Ginnaaw ga al imaamu Saxaawi nee na ma laaj seen waa kër, waaw kii lu mu daan def, gan jaamu Yàlla la daan def, wala lu mu taxawoon? Waa këram ne ko daal li ëpp ca lam daan def mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bisu ajjuma. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day musle ci mbugalam bàmmeel, waaye day tax a mucc ci sawara, day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day joxe wërsëg, day joxe barke, day tax sa mbir yépp jàppandi. Te jaamu Yàlla gu woyof la koo xam ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp mën nañ ko def, amul benn xatar, amul benn dansé. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ne dañuy saxal di dappetoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te la tax nag ñuy dappetoo di saxoo julli ci yonent bi mooy jëfe ndigal suñu borom ak sopp ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.